Sëriñ bi bi muy ñëwee.
Sëriñ bi bi mu ñëwee.
Boromam waajal na ko ba mu jekk.
Boroomam waajal na ko ba mu jekk.
Bi muy ñëw.
Bi muy ñëw.
Ak mayam dara desu ci.
Ak mayam dara desu ci.
Bu ko neexoon yemale ko foofa.
Su ko neexoon yamale ko foofa.
Na ca àjjana di lëmbe.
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 Su ko defee mu ne naajaytuka naajaytukal yawma, déyante naak yow tey jii, waxablal yow mi ak lu jiitu tey, mooy yàgg nañ koo def. Maa ngi wax ak yow te loolu moom du lu bees, yàgg na, yàgg na may waxanteeg yow di déyanteeg yow. Wa jaxal te def nga lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa alfitra dogga muy ñàkk a woor fooxa soow mi moo kawe sax koor, moo kawe kooruk mbindeef yi. Mu ne yow sax coobare yaa ma defal su ma toogoon bañ a woor mbindeef yi di woor sax sama ñàkk a woor googee moo leen di kawe. Waaye xëy na jubluwut ak wooram moom, xam nga koo xam ne bu ñàkkee woor mu kawe kooruk mbindeef yi, moom bu wooree waxatuñ ko. Mu ne sama borom yaa ma defal al fitra fawqa sawmi, ñàkk a woor sax moo gën a kawe fi man wooruk mbindeef yi.
Yéen a ngi woor wala ko mbaay?
Xalaatuñ ko, xalaatuñ ko. Baay Faal boo xam ne bii ne gëm nga Seex Ibra Faal doo woor. Képp koo gis muy woor kat am na lu des ci diggam ak Seex Ibra Faal. Gëmam moom des na ak ku mën a doon nag.
Am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxuk jagle.
Am maa ñi nga xam ne sunu borom daf leen a joxuk jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenug jagle.
Loolu nag.
Loolu nag.
Mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek.
Xel dem ci Baay Faal.
Xel dem ci Baay Faal.
Waaye suñu yoon nekkul ci ñoom.
Waaye ñun suñ yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amuk jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amuk jagle.
Nañ leen bàyyi ak seenu jagle.
Nañ leen bàyyee ak seenug jagle.
Loolu ma nga ca jawaab ja.
Loola ma nga ca jawaab ja.
Ginnaaw loolu la sëriñ bi wax nag.
Ginnaaw loolu la sëriñ bi wax nag.
Te doomu aadama dafa amuk doyadi.
Te doomu aadama dafa amuk doyadi.
Te mënuñu ñàkk a jóg.
Te mënuñoo ñàkk a jóg.
Def suñu wartiif.
Def sunu warteef.
Jëm ci jaamu Yàlla.
Jëm ci jaamu Yàlla.
Kon sëriñ bi leeral nañu moom, leeral nañu ko naññ.
Kon sëriñ bi leeralal nanu ko naññ.
Sëriñ Muntaxa Basiiru nee na damaa ñëw nuyu sëñ Saliou ziyaare ko we waxtu koor, nee na sëñ Saliou jañ moom soow bi ma jañee soow mi, nee na ma naan soow mi. Dikk na sëñ Abdou Khadir, man de damaa jàppoon koor, waaye bi ma nuyoo sëñ Saliou damaa joxum soow. Sëñ Abdou Khadir ne ko ba naan nga ko? Mu ne ko naan naa ko de. Mu ne ko ñi bokk ak moom sëñ Tuubaa ñëpp ko waggar de, bu ne woon gàmm jant bi du sotti du fenk. Kooku mooy Sëriñ Saliou, kooku mooy Cheikh Salih.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellusiwaat ci li nga xam ne moom mooy suñu jotaay silsila leeral li nga xam ne moom mooy mbindum kilifa gi. Tey dañuy dem ci qasida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Xaqan alayna nasrul muminin. Qasida boobu mooy fi nga xamante ni fala encadré. Ab qasida la boo xam ni mu ngi ciy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, léeg-léeg di ci bàkk Yàlla, léeg-léeg di ci ñaan Yàlla, waaye léeg nag bàkk yi ak tagg yi xaw ëpp, xaw ëpp, xaw ëpp. Mu am ci loo xam ni nag da cee wone li nga xam ni moom mooy déewante bu muy déewante ak Yàlla, comme moom nu mu ko foogee, maanaam day déewante ak Yàlla. Mooy mbirum haatif boobu ñu leen doon wax. Ñoom dañoo gëmoon lu ñu wax alhaatif, parce que ñoom seen jamono, comme niñ ko waxee, suufee dafa bokk seen référence alhaatif. Alhaatif mooy loo xam ne day ñëw di la dee sa nopp, di la téléphoné. Nee nañ loolu di la téléphoné di la dee nag mën na nekk Yàlla, mën na nekk ab malaaka bi Yàlla bu Yàlla yónni ci yow, mën na nekk xadir, mën na nekk ab nit ku baax ku Yàlla di yónni ci yow. Lu njëkk mooy amul benn dalil bi wane ni Yàlla day déewanteeg doomu aadama, lu dul li nga xam ne moo sax ci alquran, lu mel ni wax bu Yàlla di wax ak Muusa, ak wax bu Yàlla di wax ak Idris, ak wax bu Yàlla di wax ak Ibrahim, ak wax bu Yàlla di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais amul feneen fu mu saxee ni Yàlla am na keneen ku muy waxal di ko dee. Loolu benn la. Ginnaaw loolu it saxul ci alquran ak sunna, saxul ci alquran ak sunna ni Yàlla ginnaaw alquran ba mu wàccee ba noppi Yàlla dina yónni ab malaaka muy déewante.
Dina yónni am malaaka muy deewante. Saxul ci Quran ak sunna. Saxul tamit ni Yàlla dina yónni Xadir muy ñëw di wax ak nit. Léegi ñoom deewante boobu, ñoom nee nañ la lay dee Yàlla lay doon, wala mu doon malaaka, wala mu doon Xadir, wala mu doon yonente bi, wala mu doon yonente bi. Mais dañ cee fàtte, dañoo fàtte ni mun na nekk ab jinne, aw rawxaan boo xam ni, wala ab seytaane boo xam ni mooy ñëw di la jay. Surtout déewante boo xam ne nag dafa wuuteeg sharia. La loolu la dee, lam la dee, buñ ko càmbatee dafa wuuteeg alxuraan ak sunna. Dinañ ci xam dara lu tax mu wuuteeg alxuraan ak sunna, nañ ci xam dara. Nee na naajaytuka al yawma wa qabla al yawmi wali jacalta al fitra fawqa sawmi. Nee na déewante naa ak yow tey ak balaa tey. Comme moom mu ngi saxal muy déewante ak Yàlla. Mooy li ma leen wax seen mbiru xaatif boobu, mooy gëm bu ñu gëm ni ñoom dañuy déewante, gëm bu ñu gëm ni ñoom dañuy déewante. Waaye nag déewante bi ñoom Yàlla lañ koy jiiñ automatiquement. Automatiquement Yàlla la, wala xadir la, wala yonente la. Moo tax boo gisee wax yu garaaw yi, yow da ngay jaaxle ne waa ñii naka lañ mënee teye di wax lii. Non, tey ñu ko. Rawaan yi ñoo leen di dee. Rawaan yi bu ñu leen deewee nag, automatiquement rek ñoom kuñ koy jiiñ mooy Yàlla wala malaaka wala yonente bi. Nee na déewante naa ak yow tey ak balaa tey. Dama déw lan la déewante ak Yàlla? Mu ne danga maa defal dog mu gën a foor koor. Maanaam man dog bi may dog, man sama bañ a woor moo gën a foor bépp koor. Moo xool, boo xoolee fawqa sawmi, boo xoolee fawqa sawmi alif laam, maanaam koor bu général la, moo xam kooru weeru koor la, moo xam kooru naafila la, ndax dafa indi alif laam. Moo tax am na ci yeneen yi nu sax dafa ne fawqa kulli sawmin la wax, fawqa kulli sawmin, ci bépp koor, ci bépp koor. Moom mu ngi saxal ni ab dogam Yàlla moo def moom bañ a wooram moo gën bépp koor, moo gën bépp koor bu ñu mënta woor, koor bu ñu mënta woor. Yàlla Allahi alajab. Kon mbokk yi, bu ñu ñëwee ci di leeral loolu njuumte yooyu, benn moom day déewante ak Yàlla, loolu la wax, loolu la wax. Loolu saxul ci alquran ak sunna, day déewante ak Yàlla, Yàlla di déewante ak mbindeef boo xam ne du ab yonent, loolu saxul ci alquran ak sunna. Ñaareel bi mooy la ko dee, la ko dee amuñu preuve ni Yàlla la. Pourquoi ñu war ko gëm? Pourquoi ñu war ko gëm? Amuñu benn preuve ni la ko dee, parce que dee ab son la, ab son bu la nit di dee la. Ku la wax dee boobu Yàlla la, lu ci xam. Ñetteel bi mooy amul benn preuve à part moom mi ko nettali, amul keneen ku seede di Yàlla moo ko dee. Moo tax gars yi léeg-léeg dañuy wax seeni wax, dañuy wax seeni wax ni diw day déewante ak Yàlla, diw bu bindee arsh Yàlla day yëngatu. Nga ne ko kan loolu, ana preuve am? Ku ko wax nga ne diw moo ko wax. Mais loolu ban sens la? Loolu est-ce que preuve la? Loolu est-ce que preuve la? Ñu ne ma man, ñu ne Moodu de, Moodu de moom nee na fekkee na xare Badar, te Moodu mu ngi nii di dund ñu koy gis, wala Moodu ay année 1800 la, xare Badar muy ay 700 xaw ma. Ñu ne Moodu moom fekkee na Badar, te avant Badar, diggante moom ak Badar ay siècle la. Ñu ne waa loolu ana preuve bi? Ñu ne Moodu moo ko wax. Waaw, ki nga xam ne moom nee na moo ko fekkee, moom mooy preuve bi, moom moo ko wax. Est-ce que loolu preuve la? Kuy tagg boppam, ñu ne ko wax li ngay tagg sa bopp ana preuve am? Mu ne man maa ko wax. Gars yi noonu la ñuy def. Wala ñu indil la wolofalu Moussa Ka, ne Moussa Ka moo ko wolofal. Ñu ne la sëñ bi amul morom, du maas, du màppandoo kenn, du maasandoo kenn, moo raw ay maasam. Nga ne waa loolu ana preuve bi? Ñu ne la Moussa Ka moo ko wolofal, nee na yow amoo maas. Loolu mooy preuve, loolu mooy preuve. Koo xam ne nee nañu moo gën ñëpp ci diine, amul maas. Waaw, ana preuve am ci alxuraan sunna? Nga ne benn waay, benn daanukat moom moo ko woy. Tamit faaw ñu bàyyi xel loolu. Léegi luy tontu wax ji, nee na moom dafa déewante ak Yàlla tey, al yawma wa qabla al yawmi, xasida wa kaana xaqan alayna wa qabla al yawmi. Mu ne yow wali jaalta al fitra fawqa sawmi, yow de damaa defal man sama bañ a woor, sama dog mu féete kaw koor. Mbokk yi, dog bañ a woor fan lay féetee kaw koor? Ñu ñëw ci ngëneel yi nga xamante ni, ngëneel yi nga xamante ni ñëw na ci alquran ak sunna ci lii nga xamante ni moom mooy koor. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, bu ñu xoolee rek ci diggante weeru koor, ku tukki ak ku tukkiwul, lan la Yàlla wax? Lan la Yàlla wax? Lan la Yàlla wax? Yàlla si alquran, wala Yàlla ba muy wax ci koor, ba muy wax ci koor, nekkul ci tukki, ba muy wax ci koor, lan la Yàlla wax? Dafa ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Mu ne ngeen woor de moo gën ci yéen boo leen xamoon. Gis nga, maanaam Yàlla nee na woor moo gën dog. Woor bi nag boroom xam-xam yi nee nañu am na ñu ko dugal ci kooru naafila ak kooru farata. Farata moom laa shakka xayrun moom mooy lu war la. Bu dee ci naafila la, bu dee du weeru koor, Yàlla nee na woor moo gën dog. Waaye kilifa bi nee na moom dogam moo gën kooram. Nee na dogam moom Moom moo gën kooram. Kilifa gi loolu la wax, nee na moom mu dog moom moo gën li nga xam ne moom mooy kooram. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na as-sawmu junna, as-sawmu junna, as-sawmu junna. Borom xam-xam yi ba ñuy firi as-sawmu junna lañ ko firi, nee na day wegal boroomam mbugalu sawara, day wegal boroomam li nga xamante ne moom mooy mbugalu sawara, mbugalu sawara, mbugalu sawara, mbugalu sawara. Loolu ñëw na ci li nga xam ne moom mooy xadiisu Jaabir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne qaala rabbuna azza wa jalla alsiyaamu junna yustajannu biha al abdu min annaar wa huwa lii wa ana ajzi bihi. Mu ne lii nga xam ne moom mooy koor day wegal boroomam sawara. Yàlla moo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jëlee ci Yàlla, xadiisul qudsi. Mu ne koor man maa koy fay. Yàlla borom subhaanahu wa taala, gis nga Yàlla borom subhaanahu wa taala dangay gis ni yu bëri, maanaam koor da koo jagle koor man maa koy fay. As-sawmu li wa ana ajzi bihi, wa ana ajzi bihi. Koor maa ko moom, maa koy fay. Loolu da lay won ngëneelu koor, ngëneel bu koor am ci li nga xam ne moom mooy dog, moom mooy bañ a woor. Waaye kilifa gi nee na moom dogam, moom moo dog, Yàlla moo ko dee ne ko mu dog, moom moo gën koor. Est-ce que léeg-léeg doo laajte ni gars yi nga xam dañ naan du ñuy woor, est-ce que du fii la ñuy dellu? Moo tax ma ne leen lépp lu gars yi wax dafa leen ndànk de. Gis nga lépp lu nettalkat yi di nettali, man dama dem ba gis ni lépp lu ñuy nettali boo xoolee am na cosaan ci mbind yi, am na cosaan ci mbind yi. Lépp ñoom lu ñuy wax di ko fas, di ko fas ci ñàkk koor, ci gëm ni ñoom du ñu aji, bu ñu demee dëkk ba rek loolu doy na ci seen ñàkk aji. Boo delloo, boo teeyee nga dellu ci mbind yi, da ngay fekk lu mel noonu, da ngay fekk lu mel noonu.
Léegi est-ce que du loolu moo yóbbee nit ñi ba ñu bàyyi aj? Parce que bu fekkee dañoo gëm ni kaaba yi tuxu na, yóbbu nañ ko dëkk sàngam, ñu ne jaratul ñuy dem Màkka, jaratul ñuy aji. Comme gars yi lépp lu ñu def rek c'est parce que dañ ko sukkandiku ci wax yi.
Fii tamit ci bayti bi nga ñëw nga ne man sama dog moo gën koor. Am ay nit yu ñëw ne ñoom mun nañ bañ a woor. Est-ce que du fii lañu sukkandiku? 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 Comme loolu mbokk yi, mbir mu doy waar la, mbir mu yéeme la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama yawman fi sabilillah, ku woor benn fan ci yoonu Yàlla, ci yoonu Yàlla, ci yoonu Yàlla. Isnaad bi boroom xam-xam yi wëral nañ ko ci ay càllaleem yu bari yi nga xam ni ñëw na ci. Bal sax xadis bi mu ngi ci Buxaari ak Muslim. Xadis bi mu ngi ci Buxaari ak Muslim. Beneen bi xadis ñëw na ci Musnad, ci Nasaayi. Xadis ñëw na ci Nasaayi, boroom xam-xam yi wëral ko tamit ci yoon yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kii di Abu Umaama daka ne murni bi amrin yanfauni llahu bihi. Mu ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, digal ma ab mbir boo xam ni soo ma ko digalee Yàlla dina ma ci dimbali. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko wax: alayka bisawmi fa innahu la mithla lahu. Xoolal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ko wax. Mu ne ko na nga woor, ndax koorkat amul lu mel ni moom. Ci beneen riwaaya laa idla lahu, laa idla lahu. Mu ne ko na nga woor ndax koorkat amul lu tollo koor, amul lu mel ni koor, lu mel ni koor amul, lu mel ni koor amul, lu mel ni koor. Xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaye kilifa gi nee na koor moom dogam moom moo gën, moo féete kaw ab koor, moo féete kaw ab koor. Ab koor la wax, te ab koor moom boo ko waxee dafa général. Kooru farata lay dugg, kooru naafila day dugg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis al Buxaari mu ne inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayaan yadxulu minhu saaimuuna yowma alqiyaama laa yadxulu minhu axadun gayruhum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ab buntu ci aljanna ñu ngi koy wax Rayyaan, du fa jaar, du fa dugg ñu dul woorkat yi, ña daan woor. Boroom xam-xam yi daal di ne ña daan woor wooru farata di ci teg kooru naafila. Mu ne keneen du fa dugg, keneen du fa dugg, mu ne keneen du fa dugg. Mbokk yi, naka la dog di gënee koor? Naka la dog di gënee koor, mbokk yi? Subhaanallah, subhaanallah. Comme da ngay xam ne comme wax bi wax la boo xam ne njuumte la. Beneen mooy mbokk yi, ñaata ci ay kafaaraat yoo xam ne dañ naan wooral, ñaata ci ay kafaaraat. Kafaaratul yamin, boo waatee li nga waatu dëgg, dañ leen wooral 2 fan yu tegaloo. Ndax koor nu mu amee solo, waxuñu la nga def leneen de, koor lañ la wax. Boo ajee Màkka Boo ajee Màkka nga def nga njuum, amoo loo rey, lan lañ ko remplacer? Koor lañ ko remplacer. Koor lañ ko remplacer. Fa siyaamu salaasati ayaamin fi lxajj wa sabaatin ida rajaatum. Mu ne ki nga xam ni dafa def loo xamante ni dañ koy tere ci aj, su amul ab gàtt, lan la ko Yàlla remplacer? Du julli de, du saraxa de, du joxe de, du leneen, mais koor. Koor nee na wooral 3 fan biir Màkka, 7 fan boo delloo sa dëkkuwaay. Ndax am solo bi nga xam ne koor am na ko. Waaye kilifa gi nee na moom Yàlla moo ko dee ne ko yow sab dog moo gën sab koor, moo gën sab koor, moo gën sab koor. Mbokk, xadis yi du jeex. Bu ñu demee Saxiix Ibnu Hibbaan, ñu dem ci Musnad Imaam Ahmad ak Saxiix Ibnu Hibbaan, Yonent bi salaa sallam mu ne: alsiyaamu wal quraan yashfaaani lil abdi yawma alqiyaama. Yaqulu saalim, yaqulu siyaam: ay rabbi, manatuhu taama walshahawaat binnahaar fa shaffi'nii fiihi. Mu ne lii di koor ak Quraan dañuy rammu jaam yi nga xam ne ñoo leen daan taxawee. Mu ne koor day wax ne: yow Yàlla, kii de maa ko tere woon lekk ak bànneex, dama ko tere woon lekk, tere ko naan, tere ko sëy ak soxnaam ci bëccëg. Mu ne Yàlla, Yàlla nag ma ko rammuloo, bàyyil ma ramm ko yow Yàlla, bàyyil ma ramm ko yow Yàlla. Ndax ngëneel bi nga xam ne koor, mbokk yi, am na ko. Ngëneel yi yépp, kilifa gi moom nee na dogam moo gën koor, dogam moom moo gën koor. Subhanallah, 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 wallahu almustaan. Yonent bi salaa sallam waxaat ne: man saama yawman ibtigaa wajhillah xutima lahu biha daxala aljanna. Képp koo xam ne woor na te Yàlla tax, ci Musnad Imaam Ahmad, xadiisu Xuzayfa, mu woor te Yàlla tax, mu faatu ci, kooku day dugg aljanna. Kooku day dugg aljanna. Kooku day dugg fi nga xamante ni moom mooy aljanna. Mbokk, comme bu ñuy wax fii ngëneelu koor, koor lu mu gënee bañ a woor, mbokk yi, du jeex, mbokk yi, du jeex. Ban dalil mooy wane ni ñàkk a woor moo gën koor, lu dul ci jigéen bi nga xam ni dafa bëggoon woor, dafa bëggoon woor, boroom këram wooru naafila, boroom këram tere ko, wala sunna la boo amee gan nga wooroon, sunna la nga dog, yu mel noonu. Waaye nga généraliser nga ne koor Yàlla moo ma defal man sama dog moo gën ab koor, moo gën bépp koor, moo gën bépp koor. Am na ci yeneen nu sax fawqa kulli sawmin, wallahu almustaan. Comme mbokk yi, dañu xam ne mbind yi ay njuumte la yoo xam ne kilifa gi def na ko. Koor moo gën li nga xam ne mooy dog 100 000 yoon. Te xadis yi nga xam ne moom lañ fi wax, moo xam kooru farata la, moo xam koorub naafila la, moo xam koorub naafila la. Waaye nag man Yàlla jagleel na ma man sama ñàkk woor moo gën ab koor, moo gën ab koor. Meneen nu sax mu ne moo gën bépp koor, moo gën bépp koor. Xoolal loolu. Comme lii mooy li ñu leen doon wax, comme lii mooy lu ñu leen doon wax, mooy ñoom seen jamono gaa yi ñoo daan ñëw seen nopp rek di leen dee. Gaa yi ñoo daan ñëw seen nopp di leen dee. Bu ñu yeewoo nag, ñu ànd ak courage nag, ñu ànd ak courage yeewu rek bind na Yàlla moo ma ko wax. Te dañuy dégg voix ba xamuñ fu mu jógee. Ndax ñoom dañ daa ñoo amoon ay xam-xamu lasraar quoi. Te xam-xamu lasraar soo koy def doo taqali ko ay jinne. Ñoom ñëpp doon jàng xam-xamu lasraar. Ñoom ñëpp dañoo amoon xam-xamu lasraar. Xam-xamu lasraar soo koy def doo tàqali ko ay jinne. Jinne yi dañuy doxantoog yow, ñëw di la wax, di dee ak yeneeni mbir, ak yeneeni mbir, ak yeneeni mbir. Comme Yàlla ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Téere bi nag lu bari lu jub mu ngi ci, lu bari loo xam ne ay ñaan la, ay tagg yonentam. Waaye fii moom, fii ab njuumte la. Ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala mu jéggal ko te jéggal ñu. Wallahu alam. Ñu yem fii tey. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.